Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di ñaan sunu Boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: ibtaid an ulaika alladina yastahinuuna bi tumuxika alsigaar, yafcaluuna dalika daiman, lakin alazima yajcaluka an tashcura bi anna bi imkaanika an tusbixa aziman aydan. Xakim bi day wax ne na nga sori ñooñu nga xam ne duñuy doyadal say ambition. Dangay am loo yéene, mbaa nga niisar ko sax, mbaa nga bëgg ko, xemmem koo def, te amaana sax soo ko jéemoon man ko de, li la manqué lu tuuti la ci moyen wala ci xalaat, ñu dimbale woon la nga mën koo def mu am njariñ, moo gën a baax. Waaye au lieu que ñu dimbali la nag, ñoom dañ lay décourager, di la déstabiliser. Waaw, yii loolu doo ko mën, loolu mënoo ko, danga waane, danga guusu ngaam ba nga bàyyi ko far boo dee ko woyof bopp. Mu ne waaye ki màgg dëgg, nit ki nga xam nit ku mag la, ku rëy itte la, kooku daf lay yëgloo ne doomu aadama nga, soo xasee am pas-pas, loo bëgg a def ci lu baax mën nga koo def, di la ci encourager, di la ci dimbali ba nga xëy def loo xam ne yow sax foogoo ko woon. Waaw, kon nee na ñaari nit ñooñu loolu moo leen wutale. Mu ne la nag ku njëkk kële di la décourager moom nanga ko sore, te ngay jege ki nga xam ne daf lay soññ, di la wax say mën-mën. Waaw, ndax nit mooy lu Yàlla bind mu am dimension bu mel ni élastique, xam ne lu ñuy taawee la rek, foo ko yemale foofu lay yem. Nit bu yitteem kawe, suy jéem rek Yàlla di ko dimbali, surtout bu dee li muy jéem lu baax la, dafay daal di yegg ci kàttanu Yàlla tabaraka wa taala. Waaye bu fekkee ni jéemoo nag, dara du sotti. Waaye bu fekkee boo jéemee tuuti gis ko la ne lii doo ko mën, nga daal di bàyyi yépp, ba tey dara du sotti. Kon xikma bi tey loolu la jàngale: nañu jege nit ñi nga xam dañuy soññ, di ñu encourager, di ñu jàppale bañ mën a def lu rëy, moo gën ñuy jege koo xam ne toujours daf ñuy wàccee, di ñu néewal solo, di ñu wax sunu lot ak sunu ñàkk man dara. Loolu la xikma bi indi woon. Ñu sant ñépp, di gërëm, di jeeglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.